Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Like yi gars yi, maa ngi koy gis de, mais yokk leen ko rek. Yéen di leen gën a like quoi. Ñi abonné gul, maa ngi leen di invité ngeen abonné wu. Gars yi, da ngay capp rek laal cloche de notification bi, après mu jeex. Gars yi, xam ngeen ne am na benn waay bu fi génnoon, du ma tudd turam sax parce que gars yooyu moom vraiment seen tur yi dama koy iñaanee tudd quoi. Am na lu mu fi waxoon temps yooyu, dama ko sëggoon bàyyi mu jàll. Man xamoon naa ne Sonko ku ko songu sànku quoi. Ci virage ba nag laa ko doon xaare. Nañ dem déglu li mu waxoon. Bu ngeen ñëwee da ngeen di muñ nag, li muy wax nii muñ leen ko parce que liy ñëw a dàq quoi. Xool leen vidéo bi, après ñu ñëwaat.
Ousmane Sonko mu ngi ci lal hôpital bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wër. Mais comme moo woote woon gas gas ba mujj mat sa massa, je pense que tey bu dee woon tamit yaayam dina juraat. Peut-être bu amul chance yaayam juraat, mooy yaayam dafa ménopause. Xam naa ne amul chance parce que moo ko waxoon, comme moo ne woon ku dee sa yaay juraat. Moom nag xam naa ne yaayam du juraat parce que yaayam ménopause na. Mais nag en tout cas nag di remercier waa bi bu baax, di remercier waa GIGN, di ne nit da ngay am yar, am teggin. Boo amul yar, amul teggin, ñu tegal la ci yoon. Parce que gis nañ ko tey, xamoon na lii du ko jig, parce que mënoo dem Touba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell, nga ñëw yàqati ko. Musut am. Xamoon na ne sëñ Touba du ko bàyyi nii, gisagul dara.
Léegi nag jamono ji nga xam ne ci la waxee woon lii président Ousmane Sonko, ñu baree bari doon nañ ko naqarlu quoi. Waaye léegi dañuy dem ñu xool nag après. Non, xam ngeen moo laa ma gën waxoon na fi Sonko ku ko songu sànku quoi. Mais gars yi nañ leen dem xooli waa ji.
Ele vai checar.
Te j'ai mal, j'ai très très mal. Barki Rasulullah. Aujourd'hui, mes larmes coulent, c'est que j'ai très mal. Jusqu'à on monte des vidéos, tout ça là. Mon parti qui m'a fait ça. Mon parti qui a fait que j'ai tout abandonné. J'ai tout laissé. J'ai sacrifié ma jeunesse. J'ai sacrifié celle de mes enfants. On continue de me combattre au niveau de mon parti. Su ma dee woon bu ke ñi si bëri tey délégation APR wala cortège bu kenn ñëw sama dëj. Parce que lépp lu ma daj daj lu métti, ñoom ñoo ma koy teg. Omar Sow xale la, je suis très jeune.
Wallaay Omar xale nga, coonaa la jàpp rek moo tax si sikkim bi bee jaaw. Soxna Batoor gesul kii.
Musuma waxee nii nag parce que man xam naa ne vainqueur la, xam naa ne guerrier la.
Waaye toppal fële mu naan guerrier. Yow bu la tolloo fii li lay teg yëpp la moo la tee démissionné nga jéngu, au moins nga ñëw opposé wu sax ak ñoom.
Malheureusement nag dañoo nekk ci parti boo xamante ne boo amul parrain, amoo lenn loo xamante, nekkoo fenkat, nekkoo ataayakat, nekkoo un larbin, kenn du la respecté. Man nag dama xeex ba yegg fu ma yegg. La Omar Sow xale la, je suis très jeune. Tey su ma dee woon bu ke ñi si bëri tey délégation APR wala cortège bu kenn ñëw sama dëj, parce que lépp lu ma daj daj lu métti, ñoom ñoo ma koy teg ci guddi ak bëccëg. Lu may def Yëmbal, yéenewuñ ko waa Yëmbal, parce que chaque jour ñu ngi may xeex, chaque jour ñu ngi may xeex. Arrêtez, trop c'est trop. En tout cas xol bu feesee rek day tuur. Te j'ai mal, j'ai très très mal. Barki Rasulullah, billahi j'ai mal, j'ai très très mal, te ça fait mal.
Waay Sonko ku ko songu sànku Sonko, wax leen waay Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sapaaral Sonko ku ko songu sànku Sonko, Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sapaaral Sonko ku ko songu sànku Sonko.
Xam ngeen yéen dañ leen di wax Sonko ku ko songu sànku, ngeen weddi ko quoi. Léegi nag yéen gisagoo leen dara sax. Léegi yow nee nga sa suuru dëj waa APR buñ fa ñëw quoi. Yéen mbaysaan, yéen li leen dal moo métti quoi. Yéen ci seen biir da ngeen di defante ay bagage quoi. Yow lay lay li la. Waaw, léegi nag maa ngi xaar ba ngeen gis benn membre Pastef bu taxaw wax li nga wax ni loolu leen ko mës a gis, parce que ànd bu sincère moom mooy loolu quoi. Gis nga ay nit bu ñuy ànd te Yàlla tax, ànd bu dëggu day yàgg. Mais ànd di fenante di jëwante rek nii rek ngeen di mujjee, parce que seen ànd bi moo dëgguwul. Àndoo leen te Yàlla tax, moo tax nii ngeen di mujjee.
Bu ñu waxee rek ngeen yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ginnaaw président Ousmane Sonko mi nga xam ne Yàlla da ko jël raxas ko ba mu set, sellal ko bañ koy woowee ko sell ki, ngeen jug ne da ngeen koy yàq lu ñaaw. Moom it mu noppi rek bàyyi leen ak Yàlla suñ borom, Yàllaay jëflanteeg yéen quoi. Te lii doyul, lii du dara, lii lancement la rek. Comme que yow yàgg waa APR léegi dem ngeen bay bu ma deewee buñ ñëw sama dëj ak buñ fa def ay délégation. Kon yow da ngay préparer sa dee, mbaa da ngay xëy dee, da ngay xëy mbaa da ngaa génn gént mawti. Balaa ngay dee nag fexeel jéggalu président Ousmane Sonko ba comme yaa ngi xalaat ay waxut ba bu ma dee bu leen fa ñëw, na nga jéggalu ba pare balaa ngay yóbbaale sa wax ji. Te xam naa ne sax moom yow moom nga jéggalu nga ñàkk jéggalu, Yàlla dina ko defanteeg yow quoi. Mais noonu la, comme yéen amoo leen jom, fu ñu waxee rek ngeen yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci ginnaaw président Ousmane Sonko, Yàlla mooy defanteeg yéen. Gars yi, bu loolu weesoo, gis ngeen président Ousmane Sonko fan yi mu dem fële nga xam ne moom mooy Ziguinchor, taxaw ci buntu ci porte bi nga xam ne moom mooy diggante Gambie ak Sénégal, daal di fay photo wu. Léegi nag gis naa ñoo xam ne ay naar feq lañ, nee nañu président Ousmane Sonko photo boobu lu yàgg la, daal di dem génne ay photo yoo xam ne boobu photo bi ña fa taxaw photo wu dañoo taxaw, affaire bi dafa taxaw quoi, dafa jug. Léegi ñoom ñu ñëw indi photo yooyu daal ne président Ousmane Sonko day manipuler gars yi, mais demul foofu, photo bi mu wane nii photo bi yàgg la. Def ay vidéo, gis naa ñu ci def ay vidéo di expliquer, indi yeneen vidéo yoo xam ne ñooñu bañ fay photo moom dañoo taxaw. Léegi nag beneen xuuxaan am na nu ko olof yi di waxee, xool leen vidéo boobu ñu ñëwaat.
Allez Aliou Sow, yow yaa doon wax naan pont li nga xamante ne mooy panneau bi foog nga taxaw pour jot ko. Léegi ñu ngi nii taxaw, nit du fen. Voilà, ñu ngi nii, panneau baa ngi nii.
Waaw, panneau bi gàtt na.
Voilà, gàtt na te ñu ngi nii toog ziar.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Yéen da ngeen a war a xam ne patriotes yi ak lépp président Ousmane Sonko daf leen a jaral lu ne. Am na ñoo xam ne président Ousmane Sonko daf leen a jaral ñu bàyyeekoo fii, dagg seeni yitte, dem ba ca tableau ba taxaw fa photo ngir rek ngir preuve quoi. Parce que yéen lépp loo leen am lu mu ndaw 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 pour manipuler da ngeen koy def. Man parce que li tax may gën a def leeral bi mooy dama gis yenn patriotes yoo xam ne dañu commencé di ma poser ay questions quoi, naa ma waaw président Ousmane Sonko gis naa beneen photo bu ñu wonee koo xam ne dafa taxaw, naan ma est-ce que président Ousmane Sonko photo bi du lu yàgg mu koy dugal noonu pour tiital gars yi wala affaire yooyu. Nga xam ne maanaam seen manipuler yi sax am na yenn ci ay patriotes yoo xam ne ñu ngi ciy commencé di ci inquiété wu quoi. Gars yi, président Ousmane Sonko nekkul koo xam ne day waxantu, lépp lu mu leen wax takk leen ko téere. Nekkul koo xam ne day ñëw di génnee ay photo naan leen dem naa fa fekk demu fa, photo bi yàgg la, amul temps boobu. Il faut ngeen xam ki ngeen àndal moom mooy kan quoi. Waa kër ñàkk jom yi di leen dugal ci détails yu ñàkk fayda yi, bañ leen loolu, dañ leen di jéem a essayer di leen manipuler pour jaxase seen bopp yi, ngeen nekk fii di gëm a ko weddeeg naan dëgg la ak du dëgg, est-ce que mën na nekk, est-ce que dem na fa, est-ce que demu fa. Gars yi, président Ousmane Sonko lu mu leen wax takk leen ko téere, kooku du waxantu. Gars yi, focus leen ci président Ousmane Sonko, focus leen ci 2024. Seen soi-disant projet boobu nag, xam ngeen ne président Ousmane Sonko le 8 dafa woote fële ca Ziguinchor, moom mu nga ca wàllum roose ba quoi, instant yi moom talul yooyu noonu quoi. Kon nag gars yi, foofu ngeen ko jàpp, foofu la seen affaire yi, seen date yi, ñun nañ ci doxee niñ ci daan doxee quoi. En tout cas fañ fa nga xam ne moom mooy terminus ba, buñ fa àggee après affaire yi dina leer. Parce que dama gis benn patriote quoi mu ne gars yi bu ngeen taxawul, bu ngeen jugul, président Ousmane Sonko gars yi dañ ko bëgg a arrêté quoi, tëj ko ci kaso bi. Man leen yéen boo leen gisee ku naan dañuy jàpp président Ousmane Sonko, yéen doo leen sant Yàlla. Yéen xanaa amoo leen xel tuuti? Yéen da ngeen war a julli di ñaan Yàlla gars yi arrêté Ousmane Sonko, loolu ngeen war a ñaan. Maanaam gars yi nañ ko jàpp ci kaso bi, tëj nañ ko ne ciix jàpp tëj ko ci kaso bi. Ñun ñëpp loolu lañ war a ñaan, parce que xam la moo tax moo ñu war a ñaan loolu. Yéen war ngeen comprendre quoi. Gis ngeen loolu bu amoon rek mooy coono bi ñuy dund day daal di jeex, coow wax ji day jeex. Xam ngeen fi may waxee bu baax, moo foofu mooy final, mooy ñuy jouer ba egg coupe d'Afrique, jouer ba egg coupe du monde, ñuy góorgóorlu ba egg final. Final nag kenn du ko jouer, dañ koy gagner. Est-ce que comprendre ngeen fi ma bëgg a waxe? Mooy gars yi bu fekkee dañoo juuma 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 wala ñuy jaay dëgër fit wala ñuy jaay dëgër bopp ba teg loxo Ousmane Sonko, mooy carte gi day wasaa, tëni ji day wasaa. Xam ngeen li ma bëgg a wax bu baax a baax a baax. Kon nag ñoom bu dee dañoo bëgg teg loxo président Ousmane Sonko, teg leen ko loxo, mu ngi noonu. Yéen ñam leen kay, bu neexee ngeen dolli. Ousmane Sonko ngi noonu, yéen a ngi noonu, yor ngeen seen police, yor seeni kaso, jàpp leen ko.
Bu boobaa léegi affaire yi day daal di jeex te ni ji wasaa nag. Voilà, bu ko defee mu nekk cooki fin, affaire bi leer, carte gi jeex, ñëpp toog dem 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 noppalu ko ji, parce que sonn nañ ci projet yi, sonn nañ ci pression bi ñuy teg askan bi, sonn nañ ci arrestation yi, sonn nañ ci lépp. Léegi nag boo leen juumee ba teg ko loxo, loolu yëpp dina jeex, parce que bu boobaa foofu lay, foofu mooy waaw, mooy haut niveau, haut niveau. Boo leen defee loolu mooy da ngeen a egg haut niveau. Waaw, te haut niveau nag ku fa egg après da ngay gérer conséquences yi rek. Waaw, loolu kese la. Waaw, affaire bi loolu la daal. Yéen tëdd leen ngeen nelaw, ngeen dalal seen xel. Voilà, Ousmane Sonko mu ngi ci ay affaire am, nekk ci ay, voilà, nekk leen ci seen bopp, focus leen ci 2024, loolu kese la.
Gis naa nag ni fu ma dem ñu ne ah, balaa ma naan salaamaaleykum, looy njëkk a dégg boo ko laalee. Boo ko laalee boobu nag, dama bëgg mu bañ a doon rek ab chanson bu ñuy wax, na doon jëf. Ndax askan aw askan bu jóg taxaw, gis ngeen seen kaaru gendarmerie yi, mënaluñu kenn dara. Bu dee juróom a génn, mënal nañ leen dara, waaye bu dee 10 000 a génn, mënañu leen dara. Moo fi xewoon mars 2021. Jeunesse su Sénégal laay wax. Gis nga, boo ko laalee boobu, tey la war a door nag ci 10 weer yi nga xam ne moo dox suñu diggante ci ñu jëlaat suñu réew, moomal ko suñu bopp. Ndax amul ku umpale Sénégal ni bu ñu Yàlla may ñeeg 2024, Ousmane Sonko candidat la, midi élection bi jeex na.
Su ko laalee, su ko laalee, jeunesse bi ñëw.